Ngi noonu. Waaw waaw, waa Yoff jug noonu. Mi ngi noonu ànd ak Modou Dia. Caatu ngewal gi, doomu Yoff. Ñoo ko dar ndeysaan. Modou Dia, maa lay ziar. Ablaye Diop a ngi noonu ndeysaan. Gis ngeen ko mbooloo mi. Gis nga mobilisation bu am solo. Ndeysaan. Ablaye Diop a ngi noonu. Jël leket bi teg si digg bopp bi. Ndeysaan. Modou Dia ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan. Mobilisation bu am solo. Ablaye Boy bu Yoff. Waa Ngor, Yoff, Wakaam yëpp a ngi fi ndeysaan. Ndeysaan. Ablaye Diop bu Yoff a ngi noonu. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, mbokki Jamarlo TV Yoff. Open press Ablaye Diop. Ndeysaan.
Waaw, Mbacke ngi noonu ndeysaan. Borom TikTok bi.
Ay, Mbacke ngi noonu.
Waaw waaw. La ilaha illallah. Waa li lan la ni? Waaw waaw. Ba kenn toogi noonu. Ba kenn toogi noonu. Saa jàpp si ngeen. Rek lay taxaw. Waaye waay. Allo test, waaw ndeysaan, allo.
Sama gars yi, ayca, bu ngeen may ñu ko tuuti rek ñu mën a démarrer liggéey bi parce que guddi na. Waaw, ak dégloo rek sama gars yi. Tey waa Yoff a xewle, tey Ablaye Diop moo xewle, tey champion bu mag moo xewle, tey ndaanaan moo xewle. Kon asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Yoff, asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy suivre à travers les différentes plateformes. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi fii Yoff, place u Njëw, fekk fi nag benn champion ndaanaan muy waajal bés. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si àdduna bi. Ablaye Diop Yoff, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, doom day Mbàkke di la ziar.
Waaw Boucar, ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff gépp, waa Aru Rasul bi yëpp, ñu ngi leen di bëggee di leen gërëm. Aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi gërëm Yoff gépp, di gërëm ikri Yoff. Waaw, kaw ba suuf, boo limee rek da ngay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di bëggee suñu kostu Abibu Baye Ngañ, waa ikri bi yëpp daal, maa ngi kontaan si ñoom. Saa bu ma luyee rek damay lim Ismaïla, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di sant sama fans club, sama staff, di leen bëggee bu baax a baax, waaw.
Waa lamb gëjoon la gis, say fans gëjoon la gis, ngay waajal bés nag. Naka nga waajalee sax combat bi ba pare balaa maa ñëw?
Waaw, combat bi waajal nañ ko niñ ko war a waajalee rek. Gars yi teg ñu lu mitti, waaw, teg nañ ñu ay coono yu mittee mitti mitti. Préparé nañ li ñu war a préparé yëpp.
Loo gën a liggéey ci combat bi? Parce que sànq ba tey maa ngi gis yaa ngi xeex rek.
Non, làmb ji damay sóob rek, xeexuma de, damay sóob rek di njaab supporter yi, mooy loolu. Waaw.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Waaw, Pambay, xam naa ko, xam naa ko nii rek.
Ndaanaan, ndaanaan la de.
Ndaanaan la, mais gars yi ko gën a doon ay ndaanaan, ay mojj, ay gin, ay caatu ngewal, ay bébé Malick Niang, ah, ay gin, gars yi ko gën a doon ay ndaanaan fop de.
Bërekat la, xeexkat la, parce que day dugg secteur u siin bi di fa bëre ay mbapatu bëre dóor. Kon kooku xam nga ne kenn du ko wax bëre dóor.
Waaye Pambaay, li mu liggéey yëpp, mën a bëree, mën a xeex, loolu moom la concerné, concerné wu ma. Man la monument bi. Bu ma dalee si kaw mu xam ne kin bokkul safit. Man jën bu bees tag laay lekk, moom bu la balaa muy lekk jën day finaan 50 jours. Waaw. Xale bi Yoff bee wax de.
Est-ce que wóolu woo sa bopp ba mu ëpp?
Non, ban wóolu sama bopp? Yow yaay gis loolu. Mais man nii laa mel de, barki innu la baas.
Mbër bi nga bëreel, mbër bi nga war a bëreel dafa naqaree bëreel de.
Loolu moom la concerné. Man lijjantiwuma mbër buy ne si beneen écurie. Waa Yoff rek laa fi bàyyi, amul leneen. Léew li ngay wax nii moom la concerné ak waa Thiès. Man waa Yoff fa ma ñor, Ngor, Wakaam, Yoff kese. Waaw, quatre vers bi yëpp.
Moom le 12 Moom le 12 février su ma juumul la mujjee arène nationale te ndam la fa jëlee.
Ak ñaari.
Est-ce que tey su ma juumul yow bëre koo arène nationale su ma juumul suuf si? Est-ce que yaa ngi koy Bëre nga fa ren.
Arène nationale. Mais dama jaay pe rek. Def trois appuis, garaawul yooyu yéemewul. Mais bii damay ñëw bëre se ax ak dal. Waaw. Moo foo ne yabuma public bi gaan.
Xeex ngay andi wala bëre?
Lépp laay def. Man bàyyiwuma dara de. Moo foo ne.
Seydina la koy laaj.
Waaw, sama gars yi, ak déglu, ah, samedi soreetul, ah. Waaw, sa waay Boucar, kii dafay bëreeg mbër boo xam ne, waaw, may leen ñu tuuti, may leen ñu tuuti, supporters yi, may leen ñu tuuti. Dafay bëreeg mbër moo xam ne dafa toj Thiès, muy Pambay. Thiès dafa def loo xam ne kenn mënatu koo werante. Première incursion à Dakar, à l'arène nationale, mu déplacé public boo xam ne ba mu bëree daan, gars yi dañ ne mbër mi fu mu nekkoon. Moo tax ñu ne kii du mbëru combat spécial, grand combat la war a bëree.
Moom Padji, Ablaye Diop numéro 2 dafa bëre grand combat à l'arène nationale digganteem ak Pika. Pika nga mujjee bëreel grand combat. Comme ni mu ko waxee, dafa dem jaay perek. Nee na nga ne trois bi nga def, mais arbitre bi moom la yëkkati loxoom. Instant bi waa Yoff da nga leen amel bor, supporters yi da nga leen amel bor. Nga jël nag l'enfant de Thiès, l'enfant de R100, dafa mën a bëre, gëm boppam. Padji, est-ce que fi nga dugg xam nga ko? Le derby Thiès Dakar, derby Thiès Dakar, derby régional la. Waa Dakar ñoom ñooy boot seen doom Ablaye Diop. Waa Thiès war a ñëw accompagner seen doom kii di R100, kii di Pambay numéro 2 bu R100. Sa waay, est-ce que xam nga fi nga dugg? Thiès nga dugg.
Man li may wax mooy bëriwul quoi. Man Pambay laay laaj ndax xam na ki mu jël.
Est-ce que yow xam nga ko?
Man Pambay laay laaj ndax xam na xale bi mu jël, Ablaye Diop mu doomi monument bi, ndax Pambay xam na ko? Loolu laay laaj, mais bul ma laaj ci Pambay.
D'accord. Préparation bi, ne nga yow Modja, l'un des meilleurs de sa génération nag, bokk na ci ñi dàq bëri ci làmb ji. Gin bu Yoof, yaa ngi may dégg, loo bu Yoof.
Caatu ñëwal.
Waay, ku lim juum.
Waaw, gaa yëpp.
Ne nga ñooñu.
Mor yi làmb.
Ñooñu ñoom nga bokkal préparation bi.
Ay dara.
Mais jour si ñooñu duñu dugg ci làmb ji. Ñooñu bu ñëwee, Modja bu ñëwee ci biti lay taxaw, gin bu Yoff bu ñëwee ci biti lay taxaw. Yow ak kii di Pambay yéen a jàkkaarloo ci biir géew. Bu arbitre sifflé, mu ne la kaa ñu bëre, looy def bu la ne kaa ñu bëre?
Bu ne ñu kaay ñu bëre, ñu bëre. Bu ne kaay ñu xeex, ñu xeex. Bu ne kaay ñu boxe, ñu boxe. Bu bëggee ñu sax ñu MMA, si moom la des.
Am nga bëre bu daan Pambay? Est-ce que am nga techniquement bagage bu daan Pambay?
Non, Pambay moom aw ma bëre bu ko daan. Li ngay wax nii yëpp, boo ma ko waxee ñii nga yab, mais du man.
Waa, xam nga tey
Man ma jël Pambay, nga ne ndax xam naa kele bu ko mën a daan.
Waaw.
Maa ko ëpp doole, maa ko man. Te buñ jàppantee dina xam ne kin bokkul safin. Monument bi ngay waxal sa waay. Waaw, doo dégg yow.
Waaw Boucar, dernière question ah. Sama dernière question, sama dernière question. Ablaye Diop, xam nga ñun ay reporter lañ, dañuy laaj. Question bu ñu posé rek da ngay apporter réponse. Su ma la ne ba xam am nga bëre bu ko daan, mbër boo jël jàpp nga ne war nga koo mën a daan, n'est-ce pas? Kon damay poser question rek nga répondre. Mais côté mobilisation, Boucar Ndour, mobilisation, Pambay day mobiliser lu bare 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 bare, te xoolal Thiès lay jógee.
Da war a jóge Thiès, waaw.
Thiès lay jógee di mobiliser lu bari. Yoff, man xaw ma Yoff, xaw ma football lañ gën a favoriser, xaw ma, parce que Yoff seen nawetaan da ngay gis foule boo xam ne doo comprendre fa ñuy jógee. Mais jouru lamb ji, est-ce que Ablaye Diop numéro 2 pare na pour mobiliser loo xam ne boo dugg see ñu ne eh, doomu Yoff bi ñëw na?
Waaw, yow tey jii boo gisee lii ñëw fii rek mercredi, nga xam ne samedi day gën a neex.
Est-ce que li fi ñëw dana ñëw stade?
Lu ko raw mooy ñëw stade bu soobee Incha Allah.
Est-ce que am nga jàppale bi? Est-ce que waa Yoff, autorité Yoff yi, est-ce que jàppale nañ la?
Waaw, ñu ngi oo autorité yëpp ñu ñëw jàpp si làmba ji. Ñëpp ay yow immobilier ñëpp, Tayru Sarr, maa ngi oo gars yëpp. Des na, dama war a lim après.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Boucar, continuer.
Waaw.
Ok.
Waaw, mais côté mobilisation bi, est-ce que tey Ablaye Diop tey mën na génnee Yoff?
Waaw, di ñaanal suñu benn kilifa bu fi jóge temps yi rek, Babacar Mbengue, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjanay firdawsi. Aha.
Yaakaar naa ne noonu la demee. Kon nag waa Yoff, sas bi, sas baa ngi noonu, parce que Pape Mbaye buy jóg mbooloo.
Iliman Sakho da siy jàpp bu baax, borom SMS Bikit. Maa ngi koy sant bu baax. Gis nga fu sori la jógee ñëw. Maa ngi koy bëggee bu baax. Aw ma fayam, si lépp lay jàppee nag, barki Alxuraanu Karim. Waaw.
Ay ca côté mobilisation, yaakaar naa ne Waaw.
ci côté mobilisation bi. Ñu ngi oo waa APEXI, jàpp nañ ci combat bi. Waa APEXI jàpp nañ ci. Di oo monsieur le maire. Di oo Ablaye Diouf Sarr, jàpp na si. Di oo Amadou Ba, ah. Di oo Talla Meng, mu jàpp si bu baax. Ousmane Diop, Tahirou Sarr, waaw. Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi oo madame Diop, Pape Seck, Zimo yi États-Unis ak seen rakk Los Ndiaye. Di oo Abdou Ndiaye, Khalifa Ka, ah, Mamboy Diawo. Di oo Aïda Mar, yaa kenn Jal Diop, borom Jal Diop, ah. Di oo Imaamu Yoofi, di oo Ami Top, di oo Assane Diène, mu ngi si jàpp bu baax, moo may jox reer ak ndékki. Assane Diène borom fast-food bi, ku bëgg lu baax na dem si Assane Diène. Waaw, di oo Ngalantu, di oo Doudou Dieng, waaw. Di oo mafia bi, Youssou Gueye ak mafia bi, ñoom Bac Sarr, waaw. L'enfant de Tahirou yëpp, boo gërëmee juum. Waaw, takos beex yëpp. Waaw, di leen wax ne ah, sawaay bu dof dofloo ma takos ko. Takos Assane Diène moo koy defar. Bu dof dofloo ma takos ko.
Ayca.
Jaw imo si combat bi jàppane si. Waaw, di oo Abdou Ndiaye, di oo Mouhamed, Grand bu baax Mouhamed Diouf, gis naa jàppale jëm, maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, di oo grand Mamour, di oo ñëpp, bu ma limee rek juum, di oo autorité Yoff yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi.
Jàkkaarloo ak Pape Mbaye na nga wax ko.
Waa fan si club Mbakkentu bi yëpp. Waaw, ñu ñëw yëngal Mbakkentu. Lañ war a def mbër yi bàyyi.
Man daal, man xam naa fu ma koy xaar.
Foo koy xaar?
Ma may woo ñëpp, amoo lu ma ko wax.
Ah, Amuloo ko wax.
Loo koy wax?
Amoo lu ma ko wax.
Ah, jour bi.
Ba jour ba rek.
Wóolu nga sa mbër, wóolu nga sa mbër.
Waaw.
Wóolu nga sa mbër Ablaye Diop numéro 2.
Waaw.
Gëm nga ni samedi day dem jëli ndam li indi ko.
Waaw.
Mbër bi mu war a bëreel day bëre, day xeex.
Pambaay day xaar.
Ah.
Day xaar.
Day xaar. Bu leen xaaree arène nationale nag.
Bu ñu xaaree arène nationale.
Waaw.
Affaire yi gën a neex rek.
Mu gën a neex. Jàkkaarloo ak Pape Mbaye fii nga wax ko li nga koy wax.
Waaw, Pambay.
Avant ngay wax ak Pambay, ah, man moom damay wax ak autorités yi, les autorités de Yoff.
Waaw.
Les autorités de Yoff. Lamb Yoff dafa sooxe, te lenn moo tax mu sooxe muy côté mobilisation. Côté mobilisation, nañuy jàppale mbëru Yoff yi, nañuy jàppale Modja, nañuy jàppale Gin bu Yoff, nañuy jàppale Caatu Ngéwal, nañuy jàppale boy yi, nañuy jàppale ñoom it Mbay Ngoone. Ku ciy bëree, autorité Yoff yi dañoo war a génnee débloqué, jënd leen ay ticket, bu ñu accès à l'arène nationale ñu xam ne doomu Yoff ñëw na.
Am na solo.
Waxal, santal gërëm.
Pape Mbaye, loo koy wax?
Waaw, Pambay mooy loolu. Léegi man amatul dara lu ma koy wax. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba samedi incha Allah, Yàlla may ma ndam. Di gërëm Père Baytiir bu baax, président écurie bi, ñu koy bége bu baax a baax. Di oo waa Yoff gépp, Yoff gépp, Yoff, Tongoor, Océan, Ninaat, di oo waa Daagu daal, Nëngañ, Ngaparu, Mengeen, Laayeen, Nord Foire, Ouest Foire, Katmandu, Bokkuwaar. Maa ngi oo ñëpp, ñooñu ñëpp ñooy équipe bi Yoff. Maa ngi leen di oo, amul xaar ma Yàlla kenn, na ñëw ñëpp ñëw jàpp si làmba ji, ñu dem samedi jàpp daan bu soobee Yàlla. May wax yëpp gars yi préparé, xam ne monument bee ñëw, waaw.